الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Ba léegi ñu ngi ci suratu Ali Imran, tollu ci alam tara ila alladina utu nasiban min alkitaabi. Lu ko wasal wàcc na ci ay contexte yoo xam ne lenn ci yahud yi ci seen ashraaf yi njaalaw nañ, ñu bëgg a atte ci ñoom atteb rajmu, jam la ba nga dee. Ñu ne ñoom gannaaw ay nit ñu tedd lañ nag, atte boobu duñ ko appliquer ci seen kaw. Bi nga xamee ni loolu xew na nag, ñu ne nañ dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su ko defee moom danañu amal solution ci mbir mi. Bi ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki ñuy wax Abdullahi ibnu Suriya daal di jàng aaya bi ba agsi ci aaya rajmu bi, mu daal di ci teg loxo. Fekk Abdullah ibnu Salaam moom mokkaloon na Tawraat, mu jàng laaya bi lépp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di appliqué atte bi ci seen kaw, ñu xam ne Tawraat ak Alquran yëpp benn lañ. Yàlla nag bëgg a wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbir moom, ne ko ñii Tawraat gi ñu wax ne moom lañ gëm sax gëmuñ ko, ndax danañ jël li leen ci neex, li leen naqari, ñu bëgg koo sànni. Moo tax nag yonent bi sala Yàlla ne ko alam tara, xanaa gisoo yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ila alladina, jëm ca ñaa ñi nga xam ne uutu joxef na leen nasiban cër min alkitaabi ci Tawraat. Gisoo ñi nga xam ne ay boromi xam-xam lañ, Yàlla jox na leen xam-xam ci Tawraat. Yu daaw na ñi ngi ootewoo ilaa kitaabillaahi, jëm ci téere Yàlla bi te mooy Tawraat, ne moom lañ gëm. Loolu sax moo tax yow nanguwuñ laa topp. Li yaxkuma, ngir nañu àtte baynahum, diggante seen, ndax Tawraat boobu mooy li nga xam ne mooy àtte seen diggante, mooy téere biñ gëm, loi boobu danañ ko nangu, danañ ko appliqué. Ba nga bañ waxee loolu ba noppi nag, su may tawallaa, topp wëlbatiku, fariqun kuré minum ci ñoom, woowum te ñoom mu'riduna way dëdd lañ atte boobu, nangu ko ak topp ay atte. Bi nga xamee ne yahud yi wax nañ ne Tawraat mooy seen téere, ci la ñuy atte ci seen diggante, lépp loo xam ne atte la ci Tawraat dañ koy xool ba noppi nag, am ay sang ci ñoom bëgg a jël yenn atte yi teg ko ñenn ñi, waaye yenn yi du dal seen kaw, ndax lu tax ay sang lañ. Yàlla loolu la wax, bëgg a wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu mooy li tegtale ne dañoo manqué ak ngëm. Li waral loolu lépp mooy lan nag? Zalika, loolu le wan gannaaw googu ñu bëgg wan gannaaw Tawraat, lu ko waral? Bi annahum, naka ñoom, qaalu, wax nañ ne lan tamassana, laaluñu, annaaru, safara, illaa ayaama, lu may ay bés, maadudaatin, yi duy njim. Wax nañ ne ñoom safara du leen lakk lu may ay bés yu njim, bés yi nga xam ne rek seen bàyyi jaamu woon nañ ko yëkk wa, bés yooyu la leen di safara di lakk, su paree jeex nañ. Wa xarrahum, war na leen, fii diinim, ci diine seen, maakaanu, lañ nekkoon, yaftaruuna, di ko nar, ndax ay nar yu bari wax nañ ko. Wax nañ ne ñoom ñooy Shaabullahi al Muxtaar, wax nañ ne ñoom ñooy ay doomi Yàlla, wax nañ ne Yàlla du leen mbugal, wax nañ ne wax kenn du dugg aljanna ku dul ñoom. Yooyu yépp ñi wax te gëm ko, ay wor la yoo xam ne seen diine war na seen bopp, war nañ seen bopp, ndax yooyu ñuy wax dara amu ci. Ndax bu fekkoon ñooy Shaabullahi Muxtaar, li leen dal nii du leen dal, ndax boobaa danañ xam ne Yàlla kenn la. Fa kayfa, kawteef, Ida jamaanaahum, buñ leen boolee, li yawmin, ci bés, laa rayba, amul benn sikki fii ci bés boobu ne dana ñëw, te mooy yowmal qiyaama. Yowmal qiyaama bés bu màgg la, moo tax Yàlla bëri na nun ko tuddee yowmul jazaa, yowmul fazail akbar, yowma yafirul maru min axi wa ummi. Bés la boo xam ne bés bu jar a waajal la. Rendez-vous yi nag danañ ko fausé fii ci àdduna, waaye bés boobu mooy yowmul jam'i, mooy bés bi nga xam ne ñëppay teew. Wa wufiyat, topp mataleef, kullu nafsin, bépp bakkan, maa kasabat, lam fàggu, wa hum, te ñoom, laa yuzlamuuna, defu teeñ tooñ leen ci wàññi seen jëf yu baax yi dara. Qul illahumma maalikal mulki, lu ko wàccee, lu ko wasal, wàcc na ci ay contexte ci xaswatu Xandaq bi nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dig na xeetam nguur ak Furs ak Ruum. Yahud yi di kax-kaxi di ree ne ku jàq bay gas ay pax, naka la mën a amee nguuri Ruum ak Fursu? Te moo yem ci Màkk gi nga xam ne ubbi na Màkk nag, looloo ko jey. Moo tax mu ne léegi Ruum ak Fursu lay moom, da loolu mënu ko am. Yàlla nag tontu leen ne waxal yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qul, waxal, allahuma, buur, maalikal mulki, mi nga xam ne mooy joxe nguur, tuuti dana jox ko almulku nguur, tuuti dana joxe almulku nguur, man tashaaw, kum soob. Yàlla képp kum soob rek mu jox la nguur. Waaye wa tanziu, dana rocci almulka nguur, mi man tashaaw, ci ku mu soob. Kon nit dana ñàkk nguur, Yàlla jox ko ko, waaye tamit nit dana am nguur, Yàlla rocci ko ci moom bu ko neexee. Nguur nag, ñàkk ko du tax nga yaakaar ne mënoo ko am, waaye am ko yi tamit du tax nga yaakaar ne mënta dañ, parce que ñaar yëpp Yàlla koy joxe. Wa tuizzu, dana yëkkati, dana màggal, man tashaaw, kum soob, moom Yàlla mu yëkkati la, jox la teraanga, ndax azizu dëgg mooy Yàlla, waaye Yàlla kum soob mu def la nga bokk ci azizu. Wa tuzillu, dana toroxal, man tashaaw, ku ko soob. Gis nga tuzillu googu, ñooñ baatin danañ ci wàcce ay nit. Baatab yaa muzillu, ñooñ baatin danañ ci xeex pour borom xam-xam yi. Kon nag wa tuzillu man tashaaw googu mi ngi mel ni fetal la, gars yi danañ ci yar la boo xam ne danañ koy cawee ay nit. Kon Yàlla nee na kum neex mu yëkkati la, jox la teraanga, waaye kum neex mu toroxal la. Bi yadika, nekk na ci sa loxo, alxayru, xiw lépp Yàllaa ko amee, yaa koy joxe yow Yàlla. Innaka, naka yow, ala kulli shay'in, innaka, naka yow, qadirun, aji attan nga, ala kulli shay'in, ci lépp lëf. Bokk na ci attan gi nag, tuuliju, da nga dugal, alleyla, guddi gi, fi naari, ci bëccëg. Léegoo-léeg guddi da nga ko jaxase mu dugg ci bëccëg. Wa tuuliju, da nga dugal, annahaara, bëccëg gi, fi leyli, ci guddi gi, te loolu ñëpp janoo nañu ak moom. Wa tuxruju, da nga génnee, alxayya, aji dund, minal mayiti, mu tukkee ci dee. Léegoo-léeg dana nekk da nga génnee luy dund, da nga ci génnee lu dee. Wa tuxrujul xayya minal mayiti, ndax léegoo-léeg nga gis lu baax, lu baax, waaye lu bon génn ci. Am na yonentu bu wax ne dana aar doomam, Yàlla ne ko: innahu laysa min ahlika, innahu amalun xayru saalihin. Ku ne xam ne ne yonentu Yàlla bu baax la, waaye nag doom ji ñëw na jaar feneen. Wa tuxrujul mayita min al xayy. Léegoo léeg tim nga gis benn xéefar boo xam ne gëmul dara, waaye ay doomam yépp ñëw dal di gëm, dugg ci islaam. Kon lu baax, lu bon mën na cee génnee, waaye lu bon yi tamit lu baax mën na cee génne. Wa tarzuqu, da nga wërsëgal, man tashaawu, ku la soob, bi xayri xisaabin, ci dudul réglé. Am na ñoo xam ne seen wërsëg yi ëllëg Yàlla du leen ci laaj dara. Fuñ ko def, nuñ ko defee, loolu yépp Yàlla du leen ko laaj. Laa yattaxisu, du jàpp nag, almuminuuna, way gëm ña, alkaafirina, way weddi ñi, awliyaa, ñuy méngoo seen mbir, min dunil muminina, walis jullit ñi. Ñi nga xam ne dañoo gëm, buñ nangu mukk di dépendre ci ñi nga xam ne dañoo weddi, jël seen mbir yépp wéer ko ci ñoom. Jullit bi buy wéeru ci Yàlla la war a wéeru, buy am confiance mu am confiance ci ñi nga xam ne ay jullit lañ, ndax Yàlla wax na ci Alquran: inil kafiruna illa fi xururin. Waxtu woo dépendre ci ñoom rek, ñu daal di lay wuruj. Foofu danaa fi nettali benn xissa, ndax Sëriñ Tuubaa bi nga xamee ne tubaab yi xeex nañ ko ba sonn, mënuluñ ci moom dara. Ñu ñëw ne ko nag léegi dañ lay fal nga nekk cheikh al islam, ñun ñoo lay fal. Mu ne waaw, bàyyi leen ma wax ak samay mbokk. Bi mu ñëwee nag wax ak ay mbokkam, ñu ne ko waaw, gannaaw nag ñoom ñoo waxoon ne yow da ngay xeex ak ñoom, da ngay xeex doomu aadama, ñu wëlbatiku ba ñëw bëgg laa def chef nga jiite diine ji yëpp, nangul. Cheikh Amadou Bamba leen neen déedéet, inil kaafiruuna illaa fi xuruur, suñ ma falee tamit dañ may mujj wuruj rek.
Ndax yéen ñii li tax ngeen gëm ma mooy yéen la neex ngeen ñëw ci man. Waaye nag ñoom dañoo bëgg a not nit ñi, ñu gëm ma forcément, te bu baa problème indil te inil kaafiruuna illaa fi xururin. Moo tax Yàlla ne booy sa mbir, ñoom luñ la mën a dig dig, luñ la mën a yaakaar yaakaar, bul jël sa mbir yëpp nga wéer ko ci ñoom. Teew ba léegi nag Yàlla wax ne laa yanhaakum Allahu an alladina lam yuqaatilukum fi diini wa lam yuxrijukum min diyaarihim an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Yàlla terewu leen ñi nga xam ne xeexuñu ak yéen te nekk ay xéeféer, génnewuñ leen seen kër yi, ngeen jëflante ak ñoom jëflante ga gën a rafet, ci may leen, ci defante ak ñoom lu baax. Waaye nag li bon mooy nga dépendre sa mbir yépp nga jël ko wéer ko ci koo xam ne amul benn ngëm. Loolu moom Yàlla mi ñu koy moytuloo. Wa man yafal, képp ku def zalika loolu, fa laysa min Allahi, déet muy, fa laysa déet min Allahi muy mucc ci mbugalam Yàlla fii cheyin ci dara, illa an tattaqu, lu may ngeen teet minhum ci ñoom tuqaatan ak ragal. Lu may nag ngay moral ak moom, nga xam ne waa ji ab kàccoor la, su ma naxante wut ak moom léegi tey mën naa yàq ci dara sama diine, ngay naxante ak moom, loolu dara nekku ci. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko bi mu duggee Medina, am na ku ñëw di ko seetsi, mu xamal la Aïcha ne ko kii bu ma sañoon du ma gisee ak moom, waaye bi mu ñëwee mu tatagal ko. Bi mu demee seen Aïcha ne ko waaw, li ma gis nag kii li nga wax ci moom, waaye bi mu dugg see ni nga ko tatagalee, mu ne ko ne Aïcha, illa an tattaqu minhum tuqaatan, ñii danaa moral ak moom rek ndax damaa ñëw ngir sampu état islamique te taxaw guma, waaye bés bu ma taxawee moral gi dana jeex. Waaye nag boo demee ci réew yi nga xam ne diine ji amu fa doole, nga moral ak ñoom, fekk li ngay wax àggu ci sa xol, waaye dafa em rek ci sa làmmiñ, ndax ñi bañ a yàqal la sa diine, kooku ba léegi dara nekku ci. Illa an tattaqu minhum tuqaatan, lu may ngeen ragal seen ak xay, fekk ab kàccoor bu ne ci ab dëkk am doole, nga nekk jullit, sa intérêt ne ci dëkk ba, nga war faa tasaare islam, ngay moral ak moom, di naxanteeg moom ba taxawal, kooku mooy illa an tattaqu minhum tuqaatan, islam bañu ko. Wa yuxazirukum, dana mu moytuloo leen Allahu Yàlla nafsahu meram, wa ilallahi jëm na ci Yàlla almasiru delluwaay ba lépp jëm na ci Yàlla. Qul waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu di def loolu di moral ak xéebéer yi, in tuxfu nem nëbbu ngeen maa fi sudurikum li nekk ci seeni dënn ci moral ak ñoom, aw tubdu wala ngeen feeñal ko, yaalamu llahu xam na ko Yàlla. Su fekkee mbir mi da nga ko jàppee ci sa xol dëgg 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 ne yow waa ji nga gëm moom nga óolu, Yàlla xam na ko. Su fekkee tamit ne da nga ko jàppee nii rek ngir moral ak moom ndax maslaa diine, Yàlla xam na ko, parce que inna Allaha la yaxfa alayhi shay, jàngoon nañ ko ci li passé. Te Yàlla wax na ne laa yuaxizukum Allahu bi laxwi fi aymanikum walakin yuaxizukum bima kasabat qulubukum. Kon daal li ne ci li xol yi jàpp, loolu la Yàlla di accepté. Wa yaalamu xam na maa fi samawaati la nekk ci asamaani juróom-ñaar, wa maa fi l ardi ak li nekk ci suufi juróom-ñaar. Wallahu Yàlla qadiru aji attan la ala kulli cheyin ci lépp lëf. Yow ma bés ba nga xam ne tajidu dana fekk kullu nafsin bépp bakkan maa amilat lam jëf min xayrin ca laala moom xiw la muxdaran muy luñ teewal, wa maa amilat lam jëf min suuyin ci lu ñaaw tamit muxdaran muy luñ teewal. Tawaddu dana mébét law anna baynaha yellante woon nekk diggante jëf jooja wa baynahu ak digganteem amadan distance baidan bu sori. Kooku de nga xam ne mi ngi doon jëf jëf ju baax, lam jëfoon ci baax yëpp danañ ko teewal ci kanamam mu kontaan ci. Waaye ki nga xam ne nag jëf ju bon la doon jëf, kooku moom li muy mébét bés penc mooy diggante moom ak jëf ji mu nekk comme diggante baynal mashriqi wal maghrib, distance bu sori, ndax bëggut a gis jëf ji. Wa yuxadirukum dana mu moytulee leen Allahu Yàlla nafsahu meram, wallahu Yàlla raufun aji ñeemtu la bil ibaadi ci jaami. Qul waxal in kuntum nem nekk ngeen tuhibbuuna di bëgg Allah Yàlla, su fekkee da ngeen a bëgg Yàlla, bëgg nit ki nag, bëgg Yàlla nag mooy nga topp ay ndigalam, bàyyi teram. Kon fattabi'uuni, na ngeen topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na ngeen ma topp man. Su fekkee da ngeen a bëgg Yàlla, bëgg diineem ji, na ngeen ma topp, ndax man Yàlla moo ma yónni te man maay xaritam. Su ko defee bu ngeen ma toppee, su ngeen bëggee Yàlla, topp leen yonent bi. Su ngeen ko defee luy xew? Yuhbibkum, bëgg leen Allahu Yàlla, amul foofu, waaye wa yaxfir, mu faar effacé lakum ñeel leen zunubakum ay bàkkaar seen. Te bàkkaar yi rek moo gàllankoor jaam yi. Bàkkaar yi waxtu woo xamee ne dañ na rek, da ngay gis ne jaam bi dafay ubbeeku te dafay jege Yàlla. Kon nag aaya bu mat a bàyyi xel a ngi nii. Yàlla lañ bugg, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ topp. Loolu muy teg te mooy lan? Mooy ne Yàlla Diggante moom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara jaaru fa. Moom mooy bunt bi. Ndax na wax nañ ne nag dugg ci néeg ànd cee xel mu dal, jaaree ko ca bunt ba. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bunt bi. Képp koo xam ne da ngaa bëgg Yàlla, na nga jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom la Yàlla wax ne ko wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi. Kon moom mooy leeral. Boo jaaree ci moom nag, su ko defee sa mbir mën naa gaaw. Wa yaxfir, te faar, lakum, ñee leen, zunubakum, bàkkaar seen. Wallahu, Yàlla, gafurun, aji jéggalaakoon la, rahimun, aji yërëm la mu leen. Qul, waxal, atiu, topp leen, Allah, Yàlla, wa rasul, ak yonentam. Na ngeen topp Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aaya bu bëri na lu ko Yàlla baamu ci Alquran. Fa in tawallaw, nem dëddu ngeen nag, yéen xéeféer yi, yéen yahud yi, nem dëddu ngeen, fa inna Allaha, naka Yàlla, laa yuhibbu, du bëgg, alkaafirina, way weddi ñi. Yàlla moom, ñi nga xam ne dañoo weddi diineem ji, Yàlla wax ne man buur laa, ñu ne ko doo buur, am na keneen ku nekk ak yow. Ilaahi isnayni, am na ñu ko wax, am na ñu ne saalisu salaasa, am na ñu ko wax, am na ñu ne sax Yàlla amut. Amut ci loolu, am na ñu gëm Yàlla waaye weddi nañ ay yonentam. Am na ñoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ jàkkaarloo. Yooyu yëpp ay xeeti weddi la. Baatab kufru jàng nañ ko lu bëree bëri. Nit dana nekk jullit ba pare sax weddi lenn ci ponk yi, xéeféer gi foofu la koy duggee. Weddi dana mën a nekk weddi sukkuru, weddi sant Yàlla mën naa nekk. Yooyu yëpp ay xeeti weddi la, waaye lu ci mën a nekk rek, Yàlla moom leeral na fii ne fa inna Allaha laa yuhibbul kaafirina. Te ku dem nag ba Yàlla def la noonu moom, ku dem ba Yàlla ne bëggu la, am nga problème. Kon Yàlla ñu Yàlla dimbaleel boppam bañ bokk ci soppe yi, ba ñu bokk ci ñi nga xam ne ay noon lañ. Lu ciy dajeeg sawaab, Yàlla ñu ko Yàlla fulal te yëkkatil ñu ko. Lu ciy dajeeg njumte, Yàlla ñu ko Yàlla jéggal te labal ko ci géejam jéggaleem ba. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني